Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Mbokk yi di safoo ak di ndamoo seen site internet bi di Rafah TV, ñu dikkaat ak yéen ci lu gën a fës ci ay bés yi. Ñu dooree ko nag ak lu ñeel jàngoroy coronavirus ji, 29 millions ci àdduna bi ay cas. Ñu ñuy firndeel nag ne mbas mi mi ngi gën a law, lu tolloo ko 914 014 ci ay nit yoo xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan. États-Unis, Inde ak Brésil ñoom nag nekk ay réew yi nga xam ne Covid 19 bi dalee na laal, ndax ki jiitu rek ci lim bi ab limam toll na ci 6 million ci ay cas. Ki ci topp nag 4 millions ak lu tof ci ay cas. Brésil mi nga xam ne moo nekk ci ñetteelu position bi rek, ab limam moom mi ngi toll ci 4 millions ak 200 000 ak lu tof ci ay cas. Foofa sa France nag mbir ma daal dina fay gën a law. Loolu nag jëwriñ ju njëkk ji nag daal dina koy nangu, di Jean Castex, di ñu xamal nag ne ginnaaw conseil de dépense bi nga xam ne doon nañu ko amal ci àjjuma jile weesu, mu ñuy xamal nag ne ay dogal daal dinañu ko fay jël ngir mën a jàmmaarloog lii di coronavirus. Dal bi nga xam ne daañu nañu ko amal ci lu tolloo ko 14 fan, dañu ko wàññi ba 7 fan, boole si ak ay saytu ñu teel koo def ak ñi nga xam ne nag daal dina leen di jël ngir mën a amal yooyu le traçage. Ñuy dellu tamit di ñaax ñi nga xam ne ñooy doomu France yooyu ngir nag ñu mën a daal di amal lii di responsabilité collective. Yeneen ci ay dogal yoo xam ne nag jël nañ ko moo di reconfinement boo xam ne duñu ko amalaat benn yoon. Ousmane Sonko daal di wax nag lu jëm ci troisième mandat Macky Sall bi, ginnaaw bi muy yaakaaraat ci toogaat ñetteelu mandat. Mooma Ousmane Sonko di ñu xamal ne même bu ko bëggoon sax rek, askan wi duñ ko ko defal benn yoon. Ba tax nag mu daal di yëy yàbbi ci li nga xam ne moo di mbënd mi. Kii di Ousmane Sonko nag mi ñuy xamal ne fan yi la weesu demoon na ci foofu nga xam ne moo di ca banlieue bu Dakar ngir mën a jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe ci mbënd mi. Ba tax nag kii nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko daal di ñuy xamal nag ne yaafus ak ay njiit rek yi nekk ci réew mi moo waral nag lu ñu mel. Ñu tax nag ñu waxandi jëmale ci nag mbënd moomu nekk rek loo xam ne tey jii daj na ci réew mi, waaye rawatina foofa ca banlieue ba, ndax ña ngay dund métit ak naqar ndax li nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne nangu na seeni kër. Foofa ca Grand Yoff nag ñoom ñuy métitlu bu baax a baax li nga xam ne mooy ndox mi nangu ay diwaan ci ñoom ñenn ba génne leen ci seeni kër. Ba tax nag ñu koy métitlu bu baax ak xale boo xam ne amoon na at ak 6 weer daal di ci ñàkk bakkanam ci moomu leen mbënd. Ñuy daal di woo ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi ngir na mu daat leen di mën a jàppale, waaye nag daat leen di dimbale ci ni mu gën a gaawee ci li nga xam ne moo di ndox mi. Sa Italie nag ñoom ña ngay daal di waajal li nga xam ne moo di seen ak lubbiteeg l'école ginnaaw 6 weer yi nga xam ne tëj nañ ràpp seeni école. Ñu bëgg a dooraat njàng mi nag ci 14 fan ci weeru sëtumbar wi nga xam ne daal dinañu koy dëgmal ngir daal di cay fas yéene tijji seen yooyu le école. Waaye nag daal dinañ ciy jël ay mesures yoo xam ne daal dinañu koy bëgg a amal ngir mën a amal njàng mooma ci anam yu jaar yoon, te li nga xam ne mooy jàngoroy coronavirus ja du fa law. Waaye nag ci jàngoro ji rek waxtu woowu nag ñi nga xam ne ñooy waa Chine, virologue bi di docteur Li-Meng Yan amal na ab discours jëmale ko ci li nga xam ne mooy jàngoroy coronavirus jinne woon jóge na Siin te mi ngi fa woon. Waxtu woowa nag ñii di Afrique du Sud bi nga xam ne moom jàngoro ja daal dina fay yokk bu baax a baax ba seen lim bu mujj rek daal di toll ci 614 rek ci ay cas. Ba tey ñi nga xam ne moo di Afrique wërngal këpp ñoom seenub lim rek nekk ci 1 million ak 300 000 rek ci ay cas. Coronavirus ci Sénégal tax ñi nga xam ne ñooy doomu Fatick ñoom ña ngay laaj ab service rek de réanimation ngir mën a amal faj mu jaar yoon ci jàngoroy coronavirus ji. Ginnaaw boobu leen ndaje boo xam ne amaloon nañ ko ngir xayma tolluwaayu wérgu yaramu askan woowa ca Fatick, ñooma nag ña ngay ñaxtu lii nga xam ne mooy ab service de réanimation ngir mën a faj yile malaat yi nga xam ne dañoo amee Covid 19. Li lañ leen indiloon tey nag ci seen chronique de la semaine, ñuy ñaanal ñëpp kendal ak jàmm.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.